War rek ci beneen yoon ak yoonal ba léegi laay des, ndax ki nga xamante moom mooy Pape Malick Ndour ci chambre d'accusation ba nga xamante ni yóbbu woon na fa lii di recours am, gannaaw rek bañ ko waxee ni dañ lay takkal lii di bracelet électronique, bàyyi la nga daal di ñibbi sa kër, mu daal di contesté, dugal ab recours. Chambre d'accusation xëy xamal ko ni sax bracelet boobee nga xamante ni ñu ngi la ko doon jéem a takkal, dañ naan la déet, takkalatuñ la ko, waaye da ngay dellu fële, da ngay dugg ji fële ca nungu siin. Ñu xëy gis ni Pape Malick daal la liñ naan lam mu doon def ngir jéem a setal boppam, looloo ko gën a dugal ndees.
Oui Lamine, c'est très important. Niki démb lan toog nag, ñu daal di ñu xamal ni kii di Pape Malick Ndour dañu ko rek daal di chambre d'accusation bi daf ni Pape Malick dina ko tekkil bracelet bi ngir mu daal di demaat ca fa nga xamante ni mooy ca Rëbës, ndax ku le xam na ni dossier Pape Malick Ndour dafa ñeel dossier Prodac. Dossier Prodac boobu, ñu ne lu toll ci 2 milliards dañ ko ciy jiiñ kii di Pape Malick Ndour. Léegi nag ñi daal di ko woowoon ca yoon ngir mu dem indi preuve ca kaddu yi wala sax ca koppar googee ñu teg ni ko ñu indil ay preuve, maanaam ñëwal nga justifier koppar gii ñu la tuddal. Bu nekkee ne justifier nga ko, teg ko ci base légale, ñu bala nga ñibbi. Bu nekkee ne justifier woo ko aussi, dañuy dem yóbbu la fa ñu yóbbu mooy Mamina Daffé ak kii di Ibrahima Cissé mi nga xam ne teg nañ ko loxo. Donc Pape Malick Ndour, ñuy woowoon ko ci dossier Prodac bi, mu demoon wuy ji ci dossier Prodac bi. Gannaaw ba mu ci demee wuy ji en tant que coordonnateur, moom Pape Malick Ndour, ñu daal di xamle daal ni kii di procureur jël na dossier bi, yóbbul ko juge d'instruction bi. Léegi nag juge d'instruction bi ci boppam moo xamle woon ni daal Pape Malick mii dafa def ak contestation sérieuse, moo tax ma ba ko mu dem ñibbi. Léegi nag procureur ba nga xam ne moo jëloon dossier bi yóbbul ko juge d'instruction bi, ni ko dossier bi kat dama bëgg nga yóbbul ma ko instruction. Ñu ni lan mooy instruction? Ñu ni instruction mooy xóotal dossier, ñu chargé la wala ñu déchargé la. Léegi nag procureur ba xool dossier, juge ba xool dossier ba ko procureur bi jox, ni ko xóotalal ma ko. Mu takkal Pape Malick, ni ko dinaa ko xóotal waaye duma ko yóbbu Rëbës, dama koy takkal bracelet, bàyyi ko mu dem ñibbi. Léegi nag décision bi juge d'instruction bi jël, moom la procureur bi d'accordul. Décision boobu juge d'instruction bi jël, moom la procureur bi d'accordul. Léegi nag procureur bi nag daal di interjeter appel, maanaam jël naa dossier bii di dossier Pape Malick Ndour ñeel Prodac, koppar temps lañ ko ciy daal di toppee. Man gis naa ne dossier bii daal dafa ñeel wala dafa war ñu xóotal ko ngir xool ndax moom dong la, wala ndax da caa ànd ak ñeneen, wala ndax moom mii li ma jàpp man du loolu moo am, wala ndax li ma jàpp loolu moo am. Ma yóbbul ko juge d'instruction bi. Juge d'instruction bi daal ni moom contestation la def, débbu naa ko mu dem këram, ma takkal ko bracelet. Procureur bi ni man d'accord ma. Léegi nag ñàkk d'accordum procureur boobee, appel boobee nga xamante ni dugaloon nañu ko, appel bi résultat ya mooy doog a génn nekk démb la génn. Nag ñu ni gannaaw procureur ba appel ba nga xamante ni jotoon na ko def, lanu xamle mooy procureur bi am na dëgg ci kaw juge bi. Maanaam procureur bi lam ni nañu ko yóbbu Rëbës, maanaam nañu ko yóbbu prison le temps que lii leer di leer. Kee ni du ma ko yóbbu prison, bracelet laa koy takkal ba ko këram le temps que lii leer di leer. Léegi nag résultat procureur yi moo génn, maanaam appel ba mu xamle woon. Léegi nag ñu ni kon kii di Pape Malick Ndour, procureur am na ci dëgg ci kaw juge d'instruction bi. Pape Malick Ndour day daal di delluwaat ca Rëbës, day dellu Rëbës toog fa le temps que juste ñuy càmbar dossier bi, le temps que ñuy xoolal ne ndax dossier bi mérité na jugement wala dossier bi mérité wul jugement. Fi ñu toll foofu la ñu toll. Waaye nag amaat nañu possibilité daal di dugalaat ak recours, maanaam ay avocat am, te wax nañ ko sax ni tey dinañ bind ngir dugal ak recours pour génnewaat Pape Malick Ndour ca kaso ba, yóbbuwaat ko ca këram le temps que lii leer di leer. Léegi nag recours ba nga xamante ni ñoom ay avocat am dañ koy bind, bu nu ko bindee aussi ba dugal ko, Pape Malick du génn kaso ba tant que résultat yi génnut. Est-ce que comprendre nga? Xam nga procureur ba mu interjeté appel, daal ni lii juge d'instruction bi def d'accord ma ci. Xam nga dugal na. Mais teewul Pape Malick dafa génn. Fekk na boobu génn na ba pare. Mu ni moom d'accordul. Léegi nag génn na, dugal na, cela veut pas dire que ni dugal na rek Pape Malick day dem duggi. Dañuy xaar résultat yi. Mais fii aussi moom résultat ya mu doon xaar am na, mooy Pape Malick day dem kaso. Léegi ay avocat Pape Malick aussi du ñu rek ñëw rek dugal recours rek ñu génn Pape Malick. Pape Malick day toog foofu ba résultat yi génnaat. Bu résultat yi génnaatee, ñu xool ndax moom Pape Malick Dañuy xam ne ni dañ koy bàyyi mu dem ñibbi ak bracelet bi, wala day des foofu ci kaso. Nii la mbir mi demee. Dossier bi ko concerné nag, ñëpp xam nañu ni Prodac fii ci réew mi la woon. Ki ko signé woon du kenn ku dul Mame Mbaye Niang. Moom mii di Pape Malick Ndour dafa doon noon dossier bi, te sax moom moo doon wax ni amaana kii di Mamina Daffé bi nga xamante ni moom la doon ci moom dossier bi, maanaam moo nekkoon coordonnateur ba, moo ko ci gën a yàgg li mu def ci ay weer que kee, te kee ma nga ci biir kaso ba. Comprendre nga? Léegi nag fi ñu toll foofu la mbir mi toll. Fi mbir mi toll mooy ay avocat am nee na dañuy bind. Bu ñu bindee dinañ dugal, waaye dugal gi ñuy dugal tamit, ça veut pas dire que ni Pape day génn. Pape dafay desandi ba keroog résultat yi di génn. Bu nekkee ni nee nañ ko Pape mii kat mérité wul ko sax, nañ ko bàyyeeg bracelet le temps que ñuy càmbar dossier bi, yoon ay décidé. Bu nekkee tamit yoon dafay décidé nag Pape Malick mii kat waruñu koo bàyyi këram, dafa war a tëdd si kaso ba le temps que ñuy xool ndax dossier bi am da cee war a am, dañoo war a dem jugement wala dañu koy defal ordonnance de non-lieu, ñu xoolandi. Foofu la mbir mi toll. Ñu ci bëri nag jaaxle woon nañ na ko démb, naan mbir mi nan lay demee, mbir mi nan la demee, ban dossier lañ ko woo, ban dossier lañ ko inquiété et tout. Lii dossier Prodac la. Dossier boo xamante ne yàgg na, dossier boo xamante ne ba nu ko waroone woo na taxaw, taxawuñ ci, ñu ngi ciy doog a taxaw fi mu tollu tembe. Ka nga xamante ne moo doon wax ne sax rapport amul, bien vrai que ni li épinglé Pape Malick Ndour ak ki épinglé Mame Mbaye Niang bokkut. Kii Cour des comptes la, kii IGE la. Kon tey ñoom ñaar ñëpp ci même dossier bi la, waaye ci même dossier bi kenn ku ci nekk ak sa part de responsabilité.
Degré d'implication.
Kenn ku ci nekk ak sa degré d'implication, waaye kenn ku ci nekk ak kala épinglé aussi. Maag yow ñoo ngi ànd di daw. Fallou ak Abdou ñu ngi ñuy dàq. Yow Fallou la jàpp, man Abdou ma jàpp, waaye ñoo bokk li cause bi ñu doon daw, mooy ñoo sàcc micro yi daw. Léegi nag kenn ku ci nekk ak kala jàpp. Mame Mbaye kii ko jàpp, Pape Malick kii ko jàpp. Léegi lii problème bi mooy contestation sérieuse, oh contestation bu sérieuse, parce que dañu ni contestation sax musta mënta sérieuse. Contestation, man je me suis dit que ni mënta sérieuse. Lenn moo am, Pape Malick liñ koy tuddal ci koppar na indi li koy justifier kese. Lii ngeen may tuddal ci koppar kat, fii la dugg, facture baa ngi nii, fii la dugg, facture baa ngi nii, fii la dugg, facture baa ngi nii. Léegi nag après yoon mooy apprécier.
Ndax moom toogoon na ci benn plateau xamal sénégalais que ni dossier bi ñu ngi naan 29 milliards, 29 milliards, mais ëpp na sax.
Moo ko waxoon de.
29 milliards.
Moo ko waxoon ne ëpp na ni 59 milliards la. Ñun sax dañoo dem ba xamatu ñun dossier bi ñaata milliards la ñun.
Gis nañu 59, gis nañu
Gis nañ 59, gis nañu 1000 milliards. Gis nañ 36 milliards. De Birahim bind na, maanaam dossier bi moo dem ba ñun ci boppam xamuñu ñaata milliards la ñun les sénégalais.
Te benn dossier bi la, muy dossier Prodac.
Te benn dossier la, muy dossier Prodac. Ñaata milliards la ñun sax amuñu ci maîtrise. Ndax bu teyee ñu jox ñu chiffre bi.
Te ba léegi xamuñ ñaata dag lañ ñu taxawalal nii.
Ba léegi dag ya moom amul, loolu moom na ko ñëpp yëg.
Ah, am na dag yu ñu fi présenté woon di ba inauguré naan dag yaa ngi nii.
Ñaari dag la xanaa. Man waxante dëgg la min liñ leen jox comme kay koppar, dañ ni koppar ga génn na, liggéey ba amul, nan dem justifier fu koppar ga dugg, c'est tout. Loolu nag la de, wax ji moo bari rek, mais dañ ni koppar ga génn na, liggéey ba yeggut, wala koppar ga génn na, liggéey ba amul. Léegi nan ñu wax li tax koppar gi génn te liggéey ba yeggut? Lii de mooy question bi. Li ñuy tourner autour du pot yëpp lii la. Léegi Pape Malick mooy xamal leen ni lii ngeen may ji ñii ci lii. Léegi man koppar gi fii laa ko dugal ak fii ak fii, bu leeree mu ñibbi, bu leerul mu des fa. Lii la, alalu réew mi la, buñ ko fàttee, l'argent du contribuable.
Pape Malick dañ koy jaay doole.
Mi ngi noonu, waaye nag man bëggoon naa Pape Malick ñu bàyyi ko ci gin gi neew ba Sonko ñëw, wax dëgg Yàlla.
Le 7, le 8 bi.
Waaw, le 7, le 8, Sonko dafa war a dem gin gi neew, maanaam dëkkum Pape Malick Ndour. Ñu bàyyi ba Sonko di waaj a dem rek ñu yóbbu Pape Malick. Waroon nañ ko faa bàyyi. Bu ko defee Sonko day ñëw politique si foofu, Sonko day ñëw waxtaan ak askan woowee. Waroon na faa fekk Pape Malick, waaye fi ñu toll dañoo sauver Pape Malick.
Ba Pape Malick dalal ko gan, dalal ko gan, ndax ñoom nee nañ dañoo mën
Waaw, moo ko waaw, ba mu dalal ko, waaw.
Dañoo mën gan ñoom.
Waaw, dañoo mën gan, da ko faa waroon fekk, mais nag sauver nañ ko, yóbbu nañu ko. Léegi nag li ci des mooy ñu xaarandi lan la ay avocat am di tekki table bi. Bu ñu ko dugalee aussi, lan moo war a mën a nekk résultat yi nga xamante ni dañu koy xaar. Waaye daal réew mii xaalis ay génn, ñu ne la liggéeyal. Boo demee nag ba rapport ba ne la xaalis ba génn na, léegi ana liggéey ba? Da ngay ñëw ne liggéey baa ngi fii lañ ko commencé, fii lañ ko yemale, xaalis bi yaa ngi nii, lii lañ ci def, lii ak lii, facture yaa ngi nii.
Bu boobaa yoon amul benn intérêt yi di la téye, amul intérêt yi di la téye, danaan la demal nga ñibbi. Waaye nag bu lëndëmee da lay yóbbu instruction ne nan xóotal, nan xóotal, ndax yow doo nga wala dafa am ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ci biir. Waaw, lii nag lañ toll ci dossier Pape Malick.
Nga tudd léegi ci tournée politique bi nga xamante ni le premier ministre Ousmane Sonko war na ko amal fële ca Guinguinéo pour le 7 ak le 8 février bii ñu jëm. Démb ni ki démb nga gis le président de la République ci conseil des ministres bi nga xamante ni amaloon na ko, mu xamle rek, yëgle aussi que ni moom aussi war na def benn tournée boo xamante ni maa ngi ko préparé le 5 jàpp le 9 février bii ñu nekk, bii ñu jëm.
Waaw, démb ci conseil des ministres, gannaaw bam nee nañu réformer waat justice beeg yu ni mel.